Tey lu ñu fas yéene am ci biir rubrique jonge?
Tey jii ñu ngi fas yéene, defoon nañ ci ay éléments, ñu fas yéene wax jeeg bu gàcce ngaalaama.
Ok.
Waaw, mi ngi noonu.
Ndamal jeeg daal.
Ndamal jeeg ci biir këram.
Loolu dama koy bëgg.
Waaw, jeeg bu toog ba sant Yàlla ba am ndamal jeeg. Kan mooy boobu jeeg?
D'accord, donc loolu daal il faut ñu yaatal ko, tasal ko ci kanam tuuti, waxtaanee ko bu baax a baax. Gomi sa gaaña Fara Ndiago ba ca Paris ak Tëngéej. Et j'en profite hein, pour féliciter sama nawle yi, ñun waa Paris Saint-Germain, vraiment suñu ndam li quand même ndam lu rëy, macha Allah. Et puis di massawu beneen boor bi du moins. Nuyu naa la.
Ma def ne Real nga faral yow, kon ne da ngaa toxu.
Waaw, damaa Waaw, toxu, waaw.
Yow daal toxu rek nga fi nekkee. Yow daal fu nekk nga dem fa.
Waaw.
Yow yaa ngi woon Liverpool.
Real.
Yaa ngi woon Liverpool.
Ah, damaa mos a nekk Liverpool.
Dem nga fi Liverpool, jógee nga Real dem Liverpool.
Ah, mos naa nekk Real.
Nga jógee Liverpool ñëw Bayern.
Ah, Bayern.
Jógee nga Bayern la ñëw nga PSG.
Yow kon man yaatu naa xol de.
De yaatoo xool de. Da nga waane rek. Waane waane, xam nga li ñuy wax waane.
Heureusement ba ñi may seetaan.
Non, non, sincèrement, non de, attends, non, may ma, xam nga da nga waane. Waane rek, waane kese la.
D'accord naa, waane moom sama yëf.
Waaw.
D'accord.
Voilà, honneur aux hommes. Maxu, na nga def waay? Yaa ngi si jàmm? Jaajëf waay, kontaan nañ lool ci yow. Waaw, bu baax a baax. Pape Samba, na nga def? Babacar, sama caméraman yu baax yi, Charles fële te ginnaaw. Voilà, bu ma paree ci ñooñu rek, bu may nee honneur aux dames nag, ci Penda Diallo gi laay commencé.
Ki nga mujjee nuyu si góor ñi laa wax.
Charles.
Mi ngi lay waxal ay baax baax nii direct nii. Nee na vraiment sa chemise bi dafa rafet.
Non, mais loolu du information.
Non nag Charles nag yoroo xolu ki
Non, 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 attends, loolu non, non, oh, waa déglul leen.
Boo defee lu rafet daf la koy Dama bëgg moom bu ko defee nga ko koy nangul rek.
Déet, non, uy ma, lii du information.
Ah.
Loolu du information. Cheikh Tidiane Gomis sol na, solu na. Loolu du information.
Charles, yaa ma tooñ de.
Non, loolu du information, kenn du ko ubbee journal.
D'accord, waaw, ok.
Ah.
D'accord.
Et puis sax pléonasme la sax.
Waaw, ok, d'accord.
Waaw.
Man Charles moo ma tooñ.
Voilà, loolu la quoi.
Moom mi lay nangul sa sañ.
Waaw.
Waaw, moom nag bu ko defee dee ko ko nangul. Incha Allah, ma ne bu ko defee moom dee ko ko nangul.
Mais moom dàll yi mu sol, temps yi yëpp mu koy sol, man dama wax ci dàll yi, dàll yi dafa rafet.
D'accord.
Wax naa ko ne naa ko sa dàll yi.
Nuyul Amaama.
D'accord, kon baax na. Kon baax na.
Ah.
Kon baax na.
Non, lépp nag Amaama moo liggéey loolu.
Dëgg la.
Amaama dafa nekk ci kër gi di liggéey.
Dangaa dégg.
Elle a bien travaillé.
Merci beaucoup.
Elle a bien travaillé.
Jeeg bu pare la.
Yow,
Amaama, je dirais à ta mère que tu as bien travaillé.
Waaw, yaa ngi toppatoo suñu frère, ah, ñu ngi lay big up, Amaama.
Voilà, Amaama, tu as bien travaillé.
Bu baax a baax, jeeg bu pare bi.
Waaw. dafa am ñetti discipline yoo xam ne dañuy dem jeux, qualifié nañu Jeux olympiques.
Noir de Musa xeesal yow.
Léegi taxawaayu ñooñu, seen préparation par rapport ak compétition bu mag boobu.
Ok.
Waaw, ci yooyu laay ñëw quoi.
D'accord, kon xam naa rek, ah, dañ ci daal di ñëw nii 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 léegi léegi nii rek, ah, ñu daal di jëli suñu rubrique sport. Wala nañ dem jonge après ñu soog a sport. Aïcha, voilà, mu ngi noonu. Donc jonge la ñuy daal di dugg ni ànd ci ak Balde Bana Balde Fulaadu, bismillah.
Fatou. Ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkeel bépp jigéen. Di ko jox wàccuwaayam, képp koo xamante ne. Ankay, avec plaisir, bébé.
Voilà, joxal ko kii, jox ko. Voilà, ndox bi tamit comme ça ba mën a mën naan ma tàngal sama kii. Waaw.
Ok.
Aïcha, bismillah Mounass.
Fatou, ñu ngi ndokkeel bépp jigéen. Di leen jox seen wàccuwaay, ah. Bu baax a baax, di leen wax rek ni jigéen jar naa njukkal. Jigéen, honneur aux dames. Waaw, ay hommes yooyu bu ko fi kenn kii nii.
Bëgguma lool.
Buñ ko bëgg ci plateau bi, xanaa benn nit rek dañ ci rus maxu.
Waaw.
Dañ ko si mus, buñ ko ci rusul du baax, man xam naa loolu.
Alma, alma kii, alma, man de yow de yow xam nga yow da ngay wax waxu jonge.
Maxu bi.
Non, attends, du yow da ngay wax waxu jonge. Boo demee ba taxaw fii di naan honneur aux dames, jonge woo. Yow mii jonge woo.
Ndax la?
Boo jonge woon, da ngay commencer ci homme yi. Loolooy jonge.
Waaw.
Waaw.
Bàyyi jigéen ñi.
Non, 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 honnêtement. Boo jonge woon, da ngay commencer ci jigéen, ci góor yi.
Góor a la yor.
Léegi
Kii dafa jonge ba cee takkal ko médaille.
Non, non, jonge woo.
yow Bismillah yow.
Fa leer.
Boo duggee këram médaille nga fi.
Non, da ngaa jongewul.
Moo ko takkal ci
Charles ndaanaan la, du fi teg ko jongewul, du fi teg ko jongewul.
Non, ma jonge woo.
Professionnel la, daa mën li muy def.
Non, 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 non.
Borom maami 33 dameli.
Charles professionnel la, waaye yow nag, waaye doo professionnel yow.
Waaw, baax na.
Voilà.
Waaw, bàyyi xaalis, bàyyi sa nawle mu liggéey. Ayca mu naan.
Mi ngi noonu. Ah, tey jii nag, ginnaaw bañ leen joxee seen njukkal ba pare, ñu laajte jéeg bi nga xamante ni jéeg bu ñu war a delloo njukkal, waaye jéeg boo xamante ni jéeg bu gàcce ngaalaama. Xam nga toog ba sant Yàlla ci sa biir néegu sëy yombul. Wallahi lazim, boo laajee suñu yaay yi ko def, sonn nañ, am nañ ay jaar-jaar yoo xamante ni buñ la waxee li ñu muñ. Ndax sax dama naan dégg sama yaay naan legetu kese, leket. Tey ji ñu bëri sa am ñu boo leen waxee leket sax xamatuñ ko. Legetu kese naxul bëy. Lan moo tax mairie ni legetu kese naxul bëy? Maanaam da ngay def ci leget gi dara soog koo jox bëy bi mën koo lekk, consommer ko. Mais bu amul dara rek moo tax ñu naan legetu kese naxul bëy. Ba tax na defoon naa ci élément, damay bàyyi Charles borom maami 33 dammeli mu wane élément bi ñu xool.
Ayca.
Ndam la day daanañu toog di ko jigéen ji nu ngoo joxew ñam day ca la bokkoon, ak jigéen joo xam ne dina fóotal ab goroom, dana ko toggal, ak jigéen joo xam ne ji dana yërëm jëkkëram, dana yërëm jëkkëram, dana bëgg jëkkëram, dana bëgg ay rakki jëkkëram, dana bëgg ay xariti jëkkëram. Kooku day daan jox ndamul jekk. Ak it boo ko fekkee day ka nga xam ne dina nangoo naa joxe ñam, foo ko fekk boo ko neexee mu ne maa jur borom kër gi. Boo duggee ci kër gi nag da ngay woyof ne mbaxane ne bopp soo ko defee ci biir kër gi, ndax jigéen rek moo mën a taxaw ne dinaa jur wàllu ci biir kër gi. Waaye jigéen moo mën a taxaw it ne naa jur nit ko bon ci ko, mais góor mënu ko wax, parce que jigéen ci boppam Yàlla may na ko cër boo xam ne bii su ko continuer, ah, dara mënu ko tax tee baax, su ko bàyyi itam day bon rek.
Waaw, baatu ndam boo ko déggee rek mooy ki nga xamante ni avant moo am ndam li xaw naa dee. Ndam boo ko déggee mooy ku arrivé te nag cëy la mu am, cëy la mu daj. Am na benn taasu sax bu ngeen ci fent te Alxuraan la. Mooy jeeg muñal jaboot ku ko ñee mës nga koo yërëm. Kon loolu pour nit am ko, il faut que mu nangu d'abord, parce que première nangu mooy def walluk doom. Il faut que mu muñ, il faut mu xam ni jëkkër sang la mais du nawle. Il faut que mu xam ni lu mën a xew ci àdduna dafa war a muñal jëkkëram, parce que il faut mu daj lu metti pour mën a xëy am ndam. Léegi nag ndam la muy séentu source de motivation la ci li muy daj, parce que muñal kenn du tiim ginaar tiim lépp ñu naan la muñal. Il faut que mu muñ, yiir borom këram, suturaal ko, sagal ko, nangu ni suuf. Parce que am na benn misaal bu mag ñi di joxe lu mel ni xaj ak muus. Boo xoolee muus fu mu mënti juree doom ak pexe yu mu ko mën a juree sa amoir ak su mu doon doom yi dañ koy sànni. Mais xaj bu amee doom, même bu ko amee ci mbedd mi, ñu jëli ko sang ko ba pare tan naan ñaata. Li waral lool mooy xaj dafa nangu te muus nanguwul, balaa borom këram di jot ci moom day daw fu ne. Xaj nag dafa nangul borom këram, mooy waral mu am loolu. Kon ndamal jeeg macha Allah mooy jeeg bi nga xamante ne dafa xam li ko war ci diggante borom këram ak moom, xam ni kii sangam la, mu jaamu ko ba tax bu ëllëgee mu mën ci am njaboot gu barkeel, ñu mën ko taaj teral ko. Mooy jeeg caraxul bu say doom màggee nga koketu. Nit ku ne xam na ni cey la mu am, cey la mu daj. Kon bu fekkee ku ne ifro rek nga fay, mais doo boo affronté wul doo fa xaar dara, parce que tey boo sëy see teg nga cin li. Léegi nag togg ku ne xam ne di nga lakk coole dina la gaañ, mais boo yeqee nag macha Allah di nga lekk, mën a lekkal sa njaboot, mën a lekkal ñëpp. Moo tax jigéen il faut que ngay affronter di muñ. Te li tax muñ am solo mooy gi nga boo ñàkkee muñal fenn ba dem feneen fi doo fa am lu la neex, te lu yëngu ñu ne la tax muñul fee moo tax fii munu fee toog. Moo tax fa nga njëkk a nekk ba nekk fa affronter, xamal ban jëkkër nga am nga muñ ko. Bu yàggee Yàlla moo lay suturaal, parce que muñ kenn du muñal nit. Kuy muñal nit doo yàgg fenn. Booy muñ Yàlla mooy tax. Te Yàlla nag dañ ni ñaxit wu tàng jër la, boo gaawantoo lakk, boo yéexee ñu lekk ko bàyyi la.
Nañu sëy. Képp koo xam ne gis nga ko te sëyut, ah, te mu am koo xam ne mi ngi génn ak moom te bëgg mu bëgg ko soxna, ah, na dem sëy. Man de ku ma seet si ma maye la. Ma ndam ak jeel ndamu jeeg, maanaam yiw da cee bokk. Yiw moo njëkk, maanaam jigéen da ngaa war a yiw. Beneen bi ci topp mooy Ah, ngay jaamu ko te Yàlla. Soo jaamoo Yàlla, soo jaamoo Yàlla, Yàlla soo ko jaamoo rek, ah, di nga am ndamal jeeg sa biir kër. Parce que say doom ay jullit la ñuy doon, ah, say doom dañu naan fonk lislaam, lu ñu bëgg rek suñu borom dina ci ànd. Waaw, te ndamal jeeg doomam yi suñu tekkee rek mu am ndam. Man de bu soobee Yàlla ak yoon sama doom, ah, ku leen bëgg ku ne, wallahi ngay jullit ma may la.
Ah, kuy sëy de moom lu ma ci xam mooy dangaa war a muñ, déggal sa jëkkër, waaw, di def ba mu baax daal.
Soo sëyee bu metti lool da ngay xaar ëllëg. Gis nga liggéeyu taasu dafa neex. Neen romb kër gu rafet, karo di melax, oto ba gaar ci buntu kër ga, meer ba ci kër ga xaw naa dee. Caaxaan mayewu ko de, xaalis mayewu ko de, bëgg lu neex mayewu ko de, mbasin riche mayewu ko, dara mayewu ko. Xam nga ñëwoon ndabul fay, ndax soo fayee nekkil soo dikkee liibar ngay doon. Da ngeen sëy si Yàlla tax sàkk ëllëg doom yu baax, ngërëm doom yu baax, doom yu baax coono ko joxe, coono ko joxe. Muñal sa jëkkër, muñal sa mbokki jëkkër, sëy si Yàlla tax, say neex sa jëkkër, dab bànnee xam. Jëkkër la mu bëgg war nga koo xam bu doo dem sax bu ñu la ko tere. Nit ki soo nekkee bëgg bëgg nga war nga koo xam ba du la ko tere sax. Lu mu bëgg nga ne ca, lu mu bañ nga bàyyi ko. Wala am xarit wala am àndandoo. Sa jëkkër na sa xarit. Sa jigéen su bëggee baax day ñàkk jom jëkkër, jigéen day ñàkk jom, jeeg day ñàkk jom. Soo bëggee sëy da ngay ñàkk jom sa jëkkër, da ngay ñàkk jom sa jëkkër. Wax doo rëy, rëy baaxul. Soo rëyee lu dikk fa lay bàyyi, lu rëy fa la ñu koy bàyyi. Ni day oyof nangu. Xam nga sëy yi dafa bëri parce que léeg-léeg nga sëy ne ca kër ga sonn ba bëgg a dee, ëllëg say doom banque bon, ñu naan man de xaw ma kii tax yaayam ak yaayam sonn ci kër, fekk da nga sëy ca biti mais sëyaloo sa jëkkër ci biir. Xam nga li ma la bëgg a wax, nit day oyof nangul jëkkëram, nangu mooy baaxal doom. Da nga nangu jëkkër ci biit, nangul ko ci biir, mooy joxe doom ju baax. Soo mel loo mer ba su guddee bu ko jëkkër xam, lu mel ci bëccëg lu metti metti su guddee bu ko jëkkër xam, wàccal di ko neex da bànnee xam, di ko defal neex di ko waxal. Man daa xëy li ma digal mooy oyof leen ni mbaxane, oyof leen ni mbaxane, see topp seen ndigalu jëkkër, def lu baax, di ko wax, sëy sa Yàlla tax, bëgg ngërëm ëllëg.
Voilà, mu ngi noonu. Gis nañ askan bi menace ñi nga xamante ni loolu lañ gis ci thème bi ñuy développé tey, muy ndamal jeeg. Ah, bokk na si comme li maman bi wax léegi nii, mooy jeeg da nga war a ñàkk jom ci sa jëkkër. Et puis elle a bien précisé ci sa jëkkër.
Sa jëkkër loolu moom la wax, parce que mais mère yi buñ leen royee rek du ñu am benn problème. Ma ci luy nuyu nag laay aan bu baax a baax. Mon frère, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyuwaale sa njaboot gi yëpp, amoo morom. Wax dëgg Yàlla, dafa nekk loo xamante ni doomu jigéen njàngaaniwul, nday ja mooy royukaayam. Ku ci nekk da ngay dëgg sa dëgg niw ndey. Nañu roy suñu yaay yi, doy nañ ñu référence sëkk. Suñu papa yi doy nañ ñu référence sëkk. Lan moo tax mënuñoo xool ci suñu yaay yi muñ biñ doon muñ pur et dur? Daa di koy xam nga njaag nangul kaala gi ci bopp ci ndigg la njëkkee. Nopp bu am barke moo koy dégg. Mooy sëy xare badar la, sëy tarbiyu la, sëy ndigal la ak jéggale tey jëllale. Soo ko defee rek doo yenn say bagage te di nga sëy ba dee. Waaye mais buñ fekkee dañoo bëgg a jaay folie de grandeur suñu bokk borom kër yi, te lii nii mag ñi lii dafa daw yaram te dafa neex. Ndax li tax mu neex mooy ñii ay kilifa liñ yoo xamante ni pourtant ñoom ñoo ñu gën faatu. Xam nga lu tax? Dañ leen suñ papa yi dañ leen daan dóor, di leen xas, di leen saaga, di leen wan ginnaaw, te mère yi mosuñoo fay, mosuñoo tas, mosuñoo ñaan baat. Mais bul nangu sa yaay gën la, sa yaay sa nawle la. Bu fekkee sa yaay da doon sëy sëy bu metti, da ngay décider donc ni man damay sëy sëy bu metti bi sama yaay doon sëyal sama papa. Bu fekkee ni sa yaay mi ngi doon sëyal sa baay, nga gimmi gis ko, nga war a aw sa tànk yaay, boo eggee doo fay, doo ñaan baat, te jëkkër sa xolam day sedd ci yow. Nanu delloo si xel yi ak xalaat yi, ñu xam ne góor ñi suñuy imaam lan, góor yi suñuy kilifa lañ, góor yi ñooy suñu papa. Bu fekkee yaa ngi yeb sa doom, bul ne ko sama naw sa nawle ngay fecci, fekke woo sam nawle. Yéen a jéeg bu ci jongewul sa yaay la ko yabe ca biirub sëy ba. Ndax maa ngi dem di fekk ki ngay fekke ji sa nawle la. Sa jëkkër bu mu la yeb, sa jëkkër bu la saagaa fay loola, bu la dóoree fay loola, bu la saagaa ñëwal. Boo nobee sa jëkkër, bu la saagaa toogal ngeen arrangé ko en l'amiable seen biir nekk.
Moom bëri doole.
D'accord ma jéeg buy tas, noo sant tas, foo dëkk tas, déedéet. Gis nga jur dina guy dina jurub xitax, te jur bu juree xitax rek boobaa du baax. Te boo bëggee jurub jant kanu lay doon, doom làmb na kat app soxla wunu ko, jël bu leer lan soxla, jël bi mooy doom ju baax. Doom ju baax nag jéggaani wunu ko, dañ koo war a xool mi ngi ci biir néegu sëy yi. Bu dee dangaa jonge piir. Mais bu fekkee ni dañoo jël tubaabe bi, jël tubaabe téye ko, téye ko su ñun ba sama jëkkër du ma yeb, sama jëkkër nangam. Da ngay gis koo xam jëkkëram dafa feebar sax mu ñaan baat, wala nga gis koo xam jëkkëram da doon am ba ñu dàq ko, ñu wàññi ko ci entreprise bi, mu ne day dem wala mu changé andiwaat beneen personnage. Du yoon. Nanu gore, Sa jëkkër buñ ko wàññee ci entreprise am, noo takkal sa ndigg, takk sa musóor, dem di liggéey, doon bàyyi faalam. Billaahi jàmm ngay am. Te force sa doom day baax. Ndax Yàllaa ko wax. Nanu gën a góorgóorlu. Nanu gën a góor te xam ni sëy du ay fo. Mais fo lañ ko jàppee, voilé naa, marié wu naa, di yooyu du noonu.
Surtout suñu génération.
Nanu puus. Nanu puus te andi démb.
Concours lañ ko def léegi te duñu préparé wu maxu ci ni ñu war a préparé woo carrément ci dugg si biir sëy. Dañuy dégg riiru sëy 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 rek te xamuñu lan moo nekk carrément au fond. Moo tax souvent damay faral di wax naan génération bii nii di ñëw mooy ñun suñu ay doom, bu ñu deful ndànk rek bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo nar a sànku. Mais maxu dafa am loo xamante ni comme li Muna Sow wax léegi nii, que ndamal jeeg bokk na si nga am doom, surtout doom bu jigéen mu màgg tegu si yoon sëy comme yow ni nga ko defee et tout. Mais aussi des fois dañuy gis koo xamante ni sëy na fa mu war a sëyee, def lépp la mu war a def, macha Allah, ba da ngay gis sax dañ ko naan sëy nga fi, def nga fi lu baax, waxal ko ay baax baax, mais da ngay tourner gis malheureusement mu am doom boo xamante ni c'est carrément le contraire de ni yaayam doon defee. Loolu lan moo koy indi?
Waaw, li koy indi, Fatou, moom mooy àndandoo bu bon. C'est-à-dire des fois ñu yar nit wala ñu yar xale wala ñu yar jigéen, mu am àndandoo bi nga xam ñoo koy dévier, ñoo koy dugal si leneen li nga xam ne bokkul ak li nga xam ni moom mooy identité am. Identité am moom mooy tey ji Haalpulaar bi, moom mooy séeréer bi, moom mooy joolaa bi, moom mooy voilà di waaso yi fi nekk. Ku si ne am nga sa culture, identité bi nga xam ni culturelle bi nga xam ni si wàllum sëy am nga noo koy gérer, am na nuñ koy taxee ba amaana waxu fay da nga koy jël teg fële, waxu tas da nga koy jël teg fële, parce que communauté bi ngay sëyal du yow yaag sa jëkkër rek. C'est bien ñàkk jom pour sa jëkkër, loolu moo war yeneen yi ak vis-à-vis ak ñeneen ñi nga am fulla, waaye tamit lépp si woyof comme ni mu wax noonu, boo woyofee rek yomba yóbbaale, maanaam yomba téye, mais boo diisee rek di comme ni ñu ko waxee. Li am solo moom mooy différence bi moom mooy li Mounass wax, moom mooy que ni tey jii génération actuelle dañuy génn ak seen copain bala ñuy sëy. Génn ba amaana dañuy dem resto, dañuy dem baal yi, dañuy dem voilà plage, dem ko, donc dafa neex, génn moo neex.
Moo neex.
Ba tey ji suñu la takkee amaana boo demee ñu naan lem ak kaani la. Boo demee lem bi léeg-léeg mu ñëw nga savourer tuuti, léeg-léeg kaani bi ñëw, bu fekkee ni amoo pas-pas dëgg rek doo ko fa muñ. Te boo xoolee même si communauté chrétienne am na nu ñu koy tuddee ñoom, boo defee 10 ans de mariage am na ñu 20 ans, 25 ans, 30 ans, am na nu ñu koy tuddee étape yooyu.
Kaani la ak lem.
Ñun si sunu communauté, ñun sunu yaay yi wala sunu maam yi, li ñu doon bàkkoo moom mooy def naa sëy naa 50 at wala 60 at ak sa baay.
Billaahi.
Ba tey mosuma fay, mosuma Mosuma randu, mosuma, mosuma, mosuma.
Billaahi.
Tey ji bu fekkoon tey ji man li may conseiller xale yu jigéen ñi, at yi dafa gaaw. Pour man boo muñee rek tuuti da nga naan def naa 10 ans, nga muñaat nga def naa 20 ans de mariage. Après maanaam la ñu naan sëy xare la, boo fa juree doom jam nañ la.
Jam nañ la.
C'est-à-dire boo xasee ba def yenn années yi si mariage rek jeex na. C'est-à-dire yow waxuma sax kenn bëggatu la, waaye bëggatoo kenn. Même ki ngay sëyal sax xëy na doom ñoo fa nekk, ngor bee fa nekk yooyu, parce que am na lu dund ngeen lépp, dund ngeen lu ne. Donc kon pour man nañu muñ. Tey dem par étape. État année yi buy dem rek, au fur du temps rek da ngay commencer xam ni ah man mi kat kii mooy sama suulaale comme ni ñu koy waxee, wala moom mooy sama homme comme on dit. En tout cas muñ boobu moo manqué, mais muñ boobu mooy may li nga tem tey. Mooy nga toog fa sey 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 fa bañ a seeti.
Jërëjëf. Jërëjëf ma ko may wax rek, xam nga boo amee 30 at daal di say 10 at mariage, say 30, say 40 jege na la. Waa mais jeeg mënoo décider ci sa 10 at yooyu nga sëyal sa boroom kër nee man fii leen may suul. Gis nga toujours moo tax rek boo demee di sëy décision la. Da ngay décider ni man maa ngi dem sëy, waaye jàppal ni sama néew rek la ñuy génn ci biir kër gi.
Mooy dogg bi.
Wallahi lazim. Nañu jël suñu njaboot yi di leen yar ci drame. Xam nga damay artiste na, il faut ma ci àndaale ci moo yooyu mooy drame, mooy xam ngeen drame. Donc il faut ñuy jël suñu njaboot yi di leen dugal ci drame. Parce que xam nga lu tax nga woo sa doom ni ko kaay yaa ngi sëy, muur naa la nag li ma doon gis nga li ma daj, li ma dajal, muñ gi ma muñal sa baay ci biir kër gi yaa ngi koy gis. Mu ni la waaw yaay, muñ naa fi xiif, muñ naa fi rafle, tabaski jot na man sa yaay ma xotti sama mbalaan sama yére ñawal leen ko, tabaski jot na ma jël samay urus, samay or, samay libidoor jaay ko jox sa baay mu jëndu xaru tabaski.
Waa li ma daj sa baay si biir kër gi, boo ko dajalee sa jëkkër, foo dem di nga fa toog ba seey. Te boo bëggee jurub jant man sa ndey di nga dëgg sa dëggin, nga daal di jël sa weenu càmmoñ jox ko sa doom mu nàmp ko, xale ba jaar ca xarantey tànk ya, bu demee day daal di seey. Et gars yi nañ delloo si démb te bàyyi naxante bi. Am nañu ay référence.
Absolument.
Nanu bàyyi tubaab bi, ku la ciy woo téléphone sax mu na bon ça va ma belle, du nuy tubaab. Góor guñ ci woo di la neexal naan la coach, ça va ma belle, day foo la, du dëgg.
Coach.
Réalité bi biir kër ga la. Seen gel yi dañ leen di woo di leen ko du dëgg. Loolu casting la boo sol rek nga ni mun naa suyal ma benn from, bu ma paree génn ci demaat ci drame.
Ay dóor la Baal.
Photocopie.
Waaw, ñun ay sénégalais lañ.
Waa déet, waa déet, waa déet, waa déet, uyu ma, uyu ma.
Man Exemple bi.
Uyu ma. Exemple bi rek laay bañ man. Xam nga lan la? Da ngeen di bàyyi di exemple ci man. Tàmm ngeen nag léegi ku wax jël exemple ci man.
Non, loolu ngeen bëgg.
Déet.
Loolu ngeen bëgg.
Waaye te Émission grand te émission grand dîner bi ñuy wax affaire viol bi ak massage ak kii salle de massage yi.
Ñu ni coach.
Waaw. Ramatoulaye Sarr mu ne xaw ma ah. Cheikh Bu leen jël ci man exemple.
Ah, Cheikh Gargo.
Non, yaa star bi nag, yaa star Walfadjri.
Ma ne dimbale ma ne xam Ma ne waaw, ma dee di bàyyi loolu.
Star Walf nag.
Waaw, uy ma, uy ma, drame dafa gaaw, da ngay ne méttit méttit moo gën jàng méttit. Nangu méttit. Parce que jigéen sunuy yaay yi démb, sëyu démb, ñoom dañoo xam méttit. Parce que bu ñu la nettalee, xam nga temps yooyu la dëkk bi gënoon a, xam nga am na yu bare yoo xam nga bu wa temps yooyu oto amuloon lu bare. Da nga doon gis dañuy dox ay kilomètres, ay kilomètres, dégg nga, pour rek dem satisfaire seen kii wax seen borom kër. Dem yóbbul seen borom kër lekk.
Lekk, añ.
De añ, yooyu yëpp xam nga yooyu yëpp loolu la foofu ñooñu foofu la ñu jàngee maanaam kii loolu moo tax. Boo gisaatee gis nga gis nga affaire yi du ay fen. Boo sonnee ci sëy, doom ju baax nga fay jëlee. Munoo ci ay xoolal mu nga loolu la, dégg nga, parce que yooyu yaay doon sa kiiwu ay doom, yaay doon sa garantie wu ay doom. Kon nag man defe naa ne li nga wax dama cee d'accord, dañoo copier lool.
Trop.
Ci maanaam ci tubaab yi. Ba tax na léegi lu njëkk ba yu bare yooyu, pourtant munoon nañ ko utiliser di koy indi.
Am na lu Am na lu baax.
mu méngoo. Voilà, am na waa yooyu mu ñëw ci kii bi, dégg nga, loolu moo tax li nag léegi il est rare nga gis sa jëkkër wàcc, dégg nga, nga kii ko maanaam ñëw.
May ko ndox.
May ko ndox, toog defar tànk yi, kii ko waxtaan ak moom wax yu neex, waaye déedéet.
Amatul.
Amatul.
Non, non.
Dégg nga, am na ay moment yoo xam ne yow da nga war a xam sa jëkkër. Boo demee ba def 5 ans de mariage rek, war ngaa xam sa jëkkër. War ngaa xam lu mu bañ ak lu mu bëgg. Li muy bañ nga koy éviter, parce que imaginez koo xam ne dafa dem wuti, mu ñëw, stress bi, coono bi, yooyu yëpp bu ñëwee ci kër gi, li muy mën a li ko mën a wàccee lenn kese la. Mooy wax ju neex ci jabar ji, sourire bu sourire, di koy defal ay yoo xam ne yu kii. Man defe naa ne loolu tey jii il faut que jigéen ñi delluwaat ci sunu cosaan. Sunu cosaan, ñun façon ni ñuy ni suñuy yaay yi ak suñuy maam yi doon sëyi. Dégg nga.
Coach, doguma la, mais damaa bëgg ñu xam ni góor ñi kenn mënu leen a taree doxaan. Bu dee mooy tas seen sëy, nañu noppalu ko te dem jënd ndox mu sedd naan ko. Tudd sóoratul mun tari ko du appartement gore dëkk fa. Dama ni suñu papa yi dañ daan wutal suñu yaay yi rakk te kenn du leen tàggu. Billaahi, barke Seexi Saali balay sax danga naan toog nga toog ba ngoon, sa yaay ni sa papa moo naan sa yaay: "Defaral ma néeg bee, dama lay wutal rakk tey." Man jéggaaniwu ma ko, sama yaay da koo dund juróom-ñaari wujju, sama papa teg na ko ci sama kaw yaay, sama yaay moo tënj sama papa. Mu benn kàddu boo xamee ne ku ci nekk boo xoolee li nga dund rek, boo toogee da ngay sëy ba dee. Sa yaay da laan xool doom muy sëy ni ko jàkk, ni ko may mun a mun ko waa mun ko boo wéetee na nga gore, boo wéetee na nga gore, waaye boo wéttalikoo na nga gore.
Mais may mun a boobu yéen yaa ngi si kër gi, yaa ngi yaru si kër gi, c'est-à-dire sa yaay mi ngi lay gis, wala boo nekkee si kër gi sa yaay mi ngi fa, maama nga fa, ñu ngi lay mën a jubbanti, ñu ngi lay jàngal nooy balee, nooy toogee, nooy tànnee ceeb, nooy toggee. C'est-à-dire tey jii Temps yi dafa, maanaam temps bi dafa changé, moment yi dafa changé. Léegi ku góor ki dafay xëy dem, ku jigéen ki xëy dem. Amaana jànq bi lañ fay bàyyi, xamuñu lan mooy jikkoom bu baax sax. Peut-être dañ ko circonstance la ñu jël ko bàyyi ko si kër gi moo xale bi. Xale bi demee école ñëw, moom moo fa nekk. Xëy na jànq bi moo fay nekk du matin au soir. Yow ngoon ngay ñëw, sonn nga. Xëy na li ngay am si moom mooy xool ko, nuyu ko, wala sax nga ñëw fekk sax sa doom tëdd. Tey yar bi pour man foofu la faussé. Mooy le fait que du ñu nekk ak xale yi. Wala même bu fekkee ni dimanche la wala samedi dimanche sax, yaa ngi jéem a wax xale bi mu dem kër bàjjanam wala kër nangam. Yaa ngi daw toujours sa responsabilité, wala mu nekk si kër gi nga bëgg a nelaw nga ni ko demal si mbedd bi. Toujours yaa ngi daw sa responsabilité. Xale boobu mënul jël sa jikko. Je suis désolé, mënul jël li nga xam ni yow loolu la la sa yaay joxoon wala sa maam joxoon, malheureusement.
Mais ñun jeunes yi tey, bu fekkee ni tey ji yaa ngi sëy ak sa jëkkër, sa doom xam na ni sama yaay tey amul añ. Ñaaniw ma ko, lebiw ma ceeb, abbiwu ma ko fenn, ma nekk ak bu ndaw ci biir kër gi, xam na ni maa ngi sëyal papaam. Nga toog sa papa du ma jëndal ravitaillement weer deewi, dencu ma saaku ceeb, dencu ma dëwlin, dencu ma dara. Sama doom bu jigéen di ko gis.
Muñ ak sutura.
Xam na ni maa ngi sëyal baayam. Te bu ma génnee ñu ni jabaru ministre ngi nii di dem.
Dëgg.
Xam nga sëy da ngay jonge, dafa doy waar. Xale jigéen yu bari fi ñu foogee jonge du néeg ba. Xolu góor li koy luqati caw ba muy nux nux ba di la ko jox, yaa koy liggéey. Loolu sang la, muñ la, ngor la, brave. Parce que bu fekkee ni yow te toog nga tey jii, xam nga lan mooy damaa am personnalité, damaa riche. Du ci solo, du ci kaste ni ñuy jaay, déedéet. Imagineel tey jii nga xiif 3 fan, lekkoo naanoo, ñu tegal la paylaa wala ñu tegal la boolu ginaar misiwu fii. Nga xiif loolu war koo lekk te xam ne boo lekku dee, nga ni suur naa woon ko doo. Ma ko loolu lan la? Ngor.
Ngor.
Xiif nga lool, ñu tegal la ceeb bu ni muut, nga war koo lekk, 3 fan nga xiif. Ñu tegal la boolu ceeb, ñun la lekkal, lekkoo ko. Ma ko jàngal nga sa doom jonge.
Dëgg.
Jàngal nga sa doom sëy. Jéggaani wu ñun fii lañu dëkk di doomu réew mi. Nañu xool kilifa yi ci réew mi. Li ñuy def ñu di ko def, ni ñuy sëyee ñu koy sëyee. Ñun mënuñoo fexe ba doonub nasaraan.
Mooy suñu vertu ñu ñàkk rek. Muy ngor googu, muy jom jooju, muñ boobu, kersa googu, c'est-à-dire yooyu yëpp ñu nga xam tey dañ ko amoon, tey ñu commencé ko ñàkk.
Billaahi.
Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Am na yoo xam tey jii amut, xale yi amatuñu kersa bañ a def ñun da nga daan am kersa wu sa waajur ñu dégg ni yow yaa def rek, waxuma sax ragal, mais kersa bi yaa def lii rek wala yaa dugg si lii rek, da nga ko daan am kersaam ba doo
Moo gaaw a mer. Ba ci waxal mu mer.
Léegi nag Yi am yëpp manque de communication la.
ko def.
Bu njëkk ba suñu parents yi dañ ñoo ñeme woon, mais léegi parents yi malheureusement ñoom au contraire ñoom ñoo ragal seen doom yi, seen doom yi ñeme leen, te yooyu noonu yëpp dafa bokk ci nga xam ne
Merci.
Foofu la gravité bi amee.
Waaw, dama wax
Non, dëgg la, non, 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 c'est que nag da nga laal fu important. Tey jii man damay gis yaay boo xam ne sax doomam que nekkoo ci yoon.
Dara.
Nekkoo ci yoon, léegi da ngay bàyyi nii la koy seetaan muy def lu ko neex di def yenn kii yooyu noonu.
Ma bañ laa dégg. Ma bañ
Dafa doy waar.
Dégg nga, te alors que
laa dégg.
Muy noonu. Léegi nag, Lañ ñu cërale woon munaas ci waxtu daal dina jeex, ñu daal di la jaajëfal rek ci lu ama am solo li nga indi woon ñii, c'est très important ñu koy indi di ko waxtaanee.
yaay ji moo ko war a préparer.
Ñu daal di la bàyyi nga daal di tàggoo.
Waaw Fatou, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu Bamba Tall depuis Touba. Charles samay daal zoom ko, moo ma defaral daal yu rafet yi, mu ni ma demal nga yóbbu ko. Ah, borom TCM Bamba Tall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maxu say sa Bamba Tall nee na say daal nga fa.
Maa ngi koy xaar.
Mercredi di nga ko sol incha Allah. Mi ngi noonu cut borom maami 33 da meli dangaa riis.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Ah, mu defal la daal yu nice, wax dëgg Yàlla rafet na trop. Ak alors jërëjëf Mounass, na la Yàlla sàmm. Di nuyu bébé bu ndaw, sama doom, ah, sama tipo, ak bébé Cheikh, bébé Adama ak sama yaay Jaxate Kaweer yi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Donc dañuy daal di ñëw rek léegi léegi daal di jëm si jëli suñu rubrique actualité. Ay ca mu ngi noonu. Donc